Cité Sonatel ba nekk ca Zac Mbao, ñu koy wax Coserson. Foofee nag dañu ni fu ñu waajaloon ngir def jàkka la nit ñëw nag bëgg koo tabax, ba waa askan wa nag ni loolu du ciy dal. Janook taskatu xibaar yi nag ni njiitu réew mi moom mi faj na meram suuf mi, moom lañ ciy bëgg nag mu daal di ciy wax. Dañ ciy déglu Moustapha Ndiaye, président conseil de quartier bi, ci micro Abdou Diouf Diagne.
Lii dóoru ren, daaw la ko njëkke fële ca bassin bi, yéen ñi ñëwoon ngeen. Ba mu ko defee, ñu am ci taxawaay bu mat sëkk, ñu am ci ndam. Ñu ne ko fii nga bëgg a jël ay parcelles mënul nekk, parce que fii yoonu ndox la. Ñun ba loolu amee, ñu jàppal ne yi fi jeex na, mais comme daf ñu war ne dafa gudd loxo, mu jaar ak ancien régime bi, ñoo xam ne ay xaritam lañu, ñu fexe fexe ba am benn arrêté ministériel boo xam ne le 14 janvier lañ ko daté. Te jàpp naa ne gouvernement boo xam ne mi ngi dem, y a des décisions fortes yoo xam ne waruloo ko jël ci instant boobu. Da ngay xaar ba peut-être ñeneen ñiy ñëw xam dossier bi nu dem, ñu doog koo jël. Te li ci doy waar mooy daf ko jël ci titre foncier jàmbur, parce que li ñu war a xam mooy Coserson moomeelu ñun ñi fi dëkk la. Sonatel moo ñu jaay titre foncier fii, titre foncier la. Te dama jàpp ne titre foncier nit bu état deman sax ba bëgg fee changer dara, mais état ñëpp dëkk lay waxal. Mais nit mënul jógee fële rek ñëw ci titre foncier jàmbur, parce que xam nga ministre bi wala xam nga directeur de l'urbanisme wala xam nga keneen, ngeen fexe seen ay pexe ba mu indi la benn jël décision boo xam ne danaa la waaw demal léegi fa nga xam ne kat fa la ñu war def jàkka ja, fa nga xam ne fa la ñu war def école pour xale yi jàng, fa nga xam ne xale yi fa la ñu war a fubale. Léegi dañ koy dak jox la benn bi di des cité bi jël ko. Loolu duñ ko nangu. Ñu wax jum ne ko defal na ko daaw, amul ndam, ren tam du am ndam, day sonal boppam rek. Travaux yii mu fi def tekkiwul dara, ndax su fekkee ci lu jub la nekk, du bàyyi ba guddi muy liggéey. Fii guddi la ko doon liggéey, dañoo mujj obligé sax dem saisir le commissaire pour mu ñëw waxoon guddi na arrêté travaux yi muy def fii ci cité bi. Bi muy ñëw nag ànd na ak ay nervi. Ñun dàqu ñoo recruter ay mooy jël ay nervi rek, Yàlla jox nañu ko, mën nañ jël ay nervi comme moom, mais nag ay responsable ñoo fi dëkk. Dañ jàpp ne ci dëkk yoon la ñu nekk.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Keroog gaaw la Ousmane Sonko wax ca conseil interministériel ba ni liñ leen wàccee ci salaire collectivité territoriale mënuñu koo fay. Loolu nag métti na ñoom ñi doon grève boobee ba léegi, ay grève yu yàgg yàgg. Nee nañ dafa soppeeku, ndax bi muy nekk ci opposition bi di xeex daawul waxee nii. Palam gu bees gi nag moo tax mu soppeeku. Loolu ñu ni nag ñoom liñ koy faje rek mooy wéyal la ñu doon def ci wàllu xeex. Altine ji jàll na, férié la woon, waaye li des ci semaine bi yëpp xànc ak morom ma fasuñ ko ci yéene faste. Ndiaga Diop mooy porte parole intersyndical liggéeykatu collectivité territoriale yi. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Alaaji Njoogu Jën.
Betteel bu mag a mag la ñu am ci discours premier ministre Ousmane Sonko bi muy taxawal conseil interministériel sur l'éducation. Foofa wax nañ ci grève collectivité territoriale. Mu ngi xalaat ne voilà, da bëgg a revenir ci article 29 bi nga xam ne moom mooy jëmmal payooru liggéeykatu maire yi nga xam ne nii ñoo yore grève bi. Ñun nag jàpp nañ ne ñaari xar kanam la ñu am. Xar kanam bu njëkk bi mooy Sonko bi ñu xamoon, ñaari Sonko bi njëkk bi mooy Sonko bi nga xam ne moo nekkoon opposant ak Sonko bu bees bi nga xam ne mooy premier ministre. Doon na wax à son temps, maanaam wax nañu ne yéen kat, vidéo baa ngi fi, ñëpp a ngi fi, ñu koy gis, mu ne yéen kat dañu leen a négliger parce que lu ñu régime Macky Sall bii nan lañ mën a seetaane 2 weer ba 3 weer liggéeykatu collectivité territoriale di grève te kenn waxu ci dara. Booba kat ñun de kontaanoon nañ ci li mu wax lool, parce que booba opposant la, mu ngi wut nguur gi. Mu ne lu tax ñuy toog ay weer te saafarawuñu mbir mi pour que ñu am solution bu définitive. Intersyndical bi amaguñu, gisaguñu lu ñu xam. Décrété nañu 96 heures à partir du mardi 21 mai jusqu'au vendredi 24 ci Sénégal yëpp.
Ñii dem a ngi wéy di dem, ñii dee di wéy di dee, gone yi ci géej gi. Loolu nag di gaali loo ci yi leen di yab nag dakkaluñu ba léegi. Am na genn goo xam ne 24 fan bi mu demee, geneen gi 17 fan. Kenn ki nag yaboon na lu toll ci 140 lu ko ëpp. Président UNAPAS ni genn gaal gi nag ci yaar yi ñuy wax moom dafa suux te gisuñu kenn koo xam ne rëcc na ci boobu ba léegi. Makumba Dieye, ñu déglu ko ci micro Ousseynou Diop.
Waaw, am na gaal gu tëmbe Joal goo xam ne tey la am 24 jours. Gaal googu ay xaleek ay jigéen ak ñëpp nga sa biir gaal ga. Tey la am 24 jours ba fi may wax ak yow nii kenn gisagu. Am na beneen gaal gu tëmbe yenn todd. Gaal googu yem na 143 personnes. Ba si xale yi, élèves yi nekkoon si tefes gi di sangu, xale yooyu yëpp mujj nañ dugg sa gaal googu dem, ndax foofu nañ doon yabe seen kanam. Dugg nañ sa gaal ga. Gaal googu tam tey lay am 15 jours kenn gisu ko. Am na benn gaal gu doon napp si xóot bi barka fan yale, mi ngi bëgg am 17 jours si tey. Dal na fa benn gaal gu toj si biir géej, te gaal googu gaalu immigration clandestine la woon. Gaal googu kenn fekk si benn doomu aadama, kenn fekku si benn doomu aadama, te dañ fekk gaal gu toj sa biir géej.
Kon immigration clandestine bi li fi am moom day na waar. Loolu daal mooy résultat yi nga xam ni wàcc na fi.
Dellu si waat kon ci liggéeykatu collectivité territoriale yooyu nga xamante ni nag ñu ngi doon kaas seeni payoor, ñu daal leen koy jox ni ñu ko bëggee. Rémunération bi, maanaam système bi nga xam ne nag ci la ñuy calculer salaire yi, gannaaw bi premier ministre waxee nag moom Ousmane Sonko ci conseil interministériel bi, am na centrale yu ni mu waxee noonu la, ndax nag dañoo war a seet ba yëf yi nag méngoo ak ñëpp. Bu ko defee nag mu daal di doon loo xam ne justice sociale lay doon, te itam ñëpp mënuñoo yem salaire, waaye nag ku ci ne la ngay ñaq ñu fay la ko bu weer dee. Kumba Sanjaan Fay moo leen ko laaj.
Anam yi ñuy fay liggéeykat yi ci biir fonction publique dafa sutante. Njiitu jëwriñ yi Ousmane Sonko xamle ko ci conseil interministériel ñeel examen yi ñu dëgmal alxames bi wees ca Diamniadio. Loole nag des ko joyanti ci kàddub Ousmane Sonko. Cheikh Diop, secrétaire général CNTS/FC, ci kàddoom lu njëkk tey joytub syndicat yi, ñoom njiit yi toog ba waxal ko seen bopp.
Syndical bi yépp ñu koy rafetlu parce que yëg-yëg yi benn la, dafa jur yaakaar. Ñu jàpp ne système de rémunération boobu, état moo defoon étude bi. Étude bi wane ne effectivement fonctionnaire yi, pay gi leen di tënk, indemnité yi leen di tënk ak yenn avantage yi, wax dëgg Yàlla dafa am xaj ak seen bu leer. Classe syndicale yépp nag ne woon lii nañ ko corriger parce que jaaduwul ci benn fonction publique ñi am lii, ñële amuñu ko. Tey jii bu autorité yi amee ouverture, wane volonté ne loolu dinañ ci woote waxtaan pour ñu régler ko, dañ koy rafetlu.
Ibra Diouf Ñoxobaay, beneen syndicaliste jiite Confédération démocratique des travailleurs du Sénégal, CDTS, moom it muy tàccup kàddub premier ministre bi, waaye it ñu war a suuraale lii di fonction publique locale.
Ndax bu fekkee dafa ñëw fekk fi ay disparité, dafa méngoowul ci statut fonction publique, defaraat ko ba mu jë te waxtaan ak nit ñi, corriger ko, nun dañu ci ànd ak moom. Te au niveau de la CDTS et de l'ADES def nañu ci ay réflexion yoo xamante ni mu nekk loo xamante ni lii day tax jàmm dellusiwaat, mais également fonction publique locale, ndax bu ay ñooñu aussi dañu nekk ci grève depuis 2 ans et demi di réclamer ay droits, te li ñu demandé yëpp loi bi prévoir na ko, application de la loi la ñu wax au niveau des agents de la fonction publique.
Syndicalistes yi gis ne lu ñu dut baaraam mu doon ay urgence saafarawu ndànk-ndànk, faw ñu déglu leen, toog ak ñoom waxtaan, wante nguur gi fi ne disponible it.
Maka Yop ak Maka Koulibantang, 13 minute moo fa tegu ci 9 waxtu.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor. Makumba Bey.
Kero altine ji ñu génn la ñu daloo BRT bi, bis bi dellu seegut am ku jaar ci yoon wi nga xam ne moom rek moo ci war a jaar, kenn waru koo bokk ak moom, yàpp nag ab conteneur di ab camion. Loolu nag bi mu amee tuuti kon mu yàq fa sax, ndax fa muy aw mu xaju fa. Ba mu àggee nag ba wéeru ci installation yi, tax na nag ñu daal leen di jàpp ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko def. Waaye du fi guléet, gis nañ fi ku yéegoon koose boo xamante ne nii ca kaw péage ba muy doog a noppi atam jamonoy Karim Wade di karawaase wéy. Gisoon nañ fi itam gannaaw bi BRT bi ñu déqi fil yi nga xam ne féeri courant yoo xamante ne nii yu am doole la, boobee ba léegi jàppee su leen, ak itam lii xew tey ak yeneen. Patrick Amadou Sabar Ba.
Laaj bi, sénégalais dafa juddoog soxorte wala dafa am jafe-jafe ak yenn makkaanu réew mi? Lu ci mënti am, jëfinu ñaaw moom bokk na ci ba noppi. Bi ci mujj, dimanche 14 ci weeru mai bi ñu nekk, benn chauffeur camion moo yàq installation yu BRT ci quartier Grand Yoff. Naam teg nañ fay jumtuwaay ngir aar lii di bus rapide transit bi, waaye chauffeur wi dafa mujjee forcé yoon wa ba am loo xam ne yàq na ko fa, mu jur ay perturbation ci diggante Liberté 6 jàpp Grand Yoff. Ay câble de communication yu TER yi ñu dagg ko ci diggante Kër Mbay Fall ak Yëmbal, mu indi ay jafe-jafe ci dem beeg dikk bi. Loolu nag merloo woon loolu Antoine Félix Diome, nekkoon jëwriñ bi ñu dénk wàllum biir réew mi ci nguuru Macky Sall.
Et j'ai en tête la section des câbles.
Ba tey maa ngi fàttaliku câble yi nga xam si dañ ko dagge woon ca train express régional ba. Mbir la moo xam ni acte criminel laa ko mën a wax, ndax ay téeméeri téeméeri doomu aadama mënoon cee ñàkk seen bakkan, te ñi def yóbbu la ñaawteef dinañ leen topp ba gis leen, jébbal leen yoon.
Pour que force reste à la loi.
Boobee ba tey nag jàpp ñu ca kenn. Ña def ñaawteef loolee kenn xamul fu ñu nekk. France ci mars 2022, ay image yu wane benn siwo bu def ay ñam, ceeb ak lu ne mel, ñu tuur ko ci biir TER bi. Loolee nag ëlëmoon loolu sénégalais yi.
Xoolal soble mbay mi lu ci dugal en plus soble mbay mi.
Moo ne ba ñuy dalloo train express régional bi, njiitu réew mi fi nekkoon Macky Sall mi ngi doon wax sénégalais yi ñu fonk ko. Ki nga xam ne nag moo defoon lu ni mel ma ngay wax lan moo ko waral.
Man mi maa waral coow. Sama siwo bii aayut ñaawut, Te liggéey doo nga ma tax a jóg. Li tuur siwo bi nag mooy lu mat 600 personnes moo nekk ci cour bi. Train bi ñëw, ñu ubbi porte yi, ñëpp màbboo, fekk ma dugg toog, mbooloo mi daw ñëw, ñoo fël sama siwo mu daanu.
Dimanche 9 fan weeru atum 2015, gannaaw taw lu bëri lu amoon fii ci Ndakaaru, yenn chauffeur taxi yi dañoo bàyyi tali autoroute bi, aw ci passerelle bi nekk rond point Cambérène. Kenn ca ñoom nag, police mujjoon na koo teg loxo. Loole tamit di geneenu jëfin gu tegginiwul goo xam ne gis nañ ko fii ci Sénégal te kenn def ko ku dul doomi réew mi.
Wéy ci biir xibaar yi, Amadou Sabar Bag waa Touba, gannaaw conseil interministériel bi nga xam ne moom lañ jagleeloon wàllu inondation bi, waajal nawet bi, ñu ni liñ dégg dal na xel, waaye dégg-dégg rek la des nag yëfi politicien ak jëf ja ca war a topp ak nam ca war a toppee. Foofee nag nga xam ni def nañ fa xaalis bu bëri te terewul nag ndox mi di leen sonal ba fii mu ne nii. Ren ji itam màggal gi desati ci biir nawet bi, ñu bëgg nag projet assainissement yi nga xam ni ña nga fa nag ñu daal di koy audité ba xam nag liñ ciy wax dëgg-dëgg ci xaalis ndax defees na ko ci ak fu mu ci aw. Pape Mbaye Diaw.
Garage u Allo Taxi yi nekk fii ci Touba, chauffeur yi ku nekk yaa ngi taxaw di lijjanti ay client. Dame Diouf mi ngi ñuy xamal ne dogal bi nga xamante ni nguur gi jël na ko jëm ci xeex mbënn mi, rawatina fii ci dëkk bu sell bi, ñu ngi koy rafetlu bu baax.
Nawet bi fii ngay gis màggal Touba gaa yi ñëw, événement baa yi ñëw, Tabaski duñ am fu ñu jaar ak màggal Touba. Canal yi daanaka canal yi duñ jàll ndox mi day canal yi xaaj bi fat na Touba fii.
At mu jot nag, Mbay Njaay moom ak ay dëkkandoom di am ay jafe-jafe ci wàllum inondation. Loolu ba moo waral muy xamle ne dogal yi bu ko gouvernement bi jëfee dina leen jàppale bu baax a baax.
Waaw, fii moom wax dëgg Yàlla inondation moom metti na trop, metti na trop, ndax devant yi di jëm si jumaa ja, dëkk bu sell bi, heure bu nawet bi ñëwee moom benn oto yi benn vent la ñuy jaar, te moo fi indi ay choc yu bëree bëree bëri, indi fi embouteillage boo xamante ni day xat trop.
Teewul nag ñi nga xamante ni ñoo di askan wi yeewoo ci Touba di xamle ne ay milliards yu bari investir nañ ko ci inondation yi, ba tax ñuy sàkku ci nguur gu bees gi mu audité projet yépp yi nga xamante ni teg nañ ko ci dëkk bi ngir jëm ci wàllum xeex mbënd mi.
Chaque année nga dégg ñu ne dugal na fi ay milliards, ay milliards, te man milliards yooyu man jaaxal na ma tamit fu mu dugg si inondation moom, wax dëgg Yàlla, ndax man it gisuma ko fi.
Mbedd ma day taa bu nawet jotee, nit ñi génn. Kon milliards yi fi ñu ko dugal, nañ ko audit.
Ci conseil interministériel bi amoon, gouvernement bi dafa jël ay mesures ngir xeex inondation yi. Li nga xamante ni moo concerné wàllu Touba nag, askan wi di ko rafetlu bu baax tey xamle ne loolu suñ ko defee màggal gi dina am te inondation yi du leen sonal. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Ñiy liggéey ci wàll wi nag di secteur BTP bi, ña ca fare ca diwaanu Kolda, nee nañu lott nañu. Am na ci ñoo xam ne fi mu ne nii tëj nañ sax seeni entreprise ndax mënatu ñoo gagné ay marché, ba tax nag ñu daal di yeewi ña nga xam ne ñoo leen doon liggéeyloo nit ñi.
Waaw, ñun suñu 12 ans yi ñu jógee nii, ñun entrepreneurs yi sonn nañ trop, parce que boo bokkul ci régime bi, nekkuloo fa jarbaat, nekkuloo fa rakk, nekkuloo fa mag, nekkuloo fa xarit, doo fa liggéey. Donc de telle sorte que ñun fu ñu nekk nii au niveau de la région de Kolda, joxuñ ñu benn liggéey. 12 ans yëpp dañu toog, defuñu dara. Lépp li nga xam ne lii ñoom am nañ ko, ils avaient fait un circuit fermé. Circuit fermé lañ ko defoon, ñoom mi neen ñooy liggéey seen i biir, ñun duñu am dara, de telle sorte que on est obligé ñun ñu tëj suñu entreprise yi.
Circuit fermé mooy lan?
Circuit fermé mooy boo bokkul ci ñoom doo liggéey. Boo nekkul jarbaati ministre, boo nekkul xariti président, boo nekkul xariti ministre, boo nekkul gorom, boo nekkul xaritam, boo nekkul rakkam, doo liggéey. Ils font semblant ñu ne dañuy def ay appel d'offre, te appel d'offre bi doo gis kenn. C'est les mêmes entrepreneurs qui travaillent dans les mêmes ministères.
Li mu leen jural ci wàllu manquement bare na.
Daj nañ lu nekk, suñu njaboot yi tas nañ, suñu entreprise yi dañoo tëj, sonn nañ.
Mu waral seeni jooy xol bi ñuy jëmale ci nguuru bees bi.
Ay lu ñu doon parparloo di joxe liggéey par recommandation, par xariti jàmbur la wala goro la wala xariti ministre la, loolu lañ bugg mu dañ fii. Dañ bugg liggéey bu ñëwee ñu seddaat la ko ñun dans les régions, ñun tam ñu mun a liggéey.
BTP dafa di benn secteur buy dalal ay ndaw yu bari yi bay njàngum l'école tey bëgg jàng métier. Looloo tax secteur la bi nga xam ne war nañu ci bàyyi xel bu baax a baax. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Tamba, quartier ba tudd Diallo Bougou moom lëndëm ak ñàkk kaaraange moo tax nag ña fa nekk nag amee njaqare, ndax yegg na ci fi mu ne nii bu yàggul nee nañu sànni nañ fa ab néew boo xamante ne nii xamuñu fu mu jógee, te itam agression yeeg càcc gi dafa bëri lool. Moo tax ñu bëgg nag waa police ak waa gendarmerie ñoo yore kaaraange ga foofee fexe ba nu mu gën a fàtte bu baax a baax ci ay patrouille yoo xamante ne nii dana tax ñiy jóg di def yooyu nag daal di ci dellu ginnaaw. Moussa Samake mooy chef de quartier wu Diallo Bougou, ñu déglu ko ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Lampe ak courant ak ndox mooy dëkk bi. Ndox mu ngi fi bari, affaire courant ñàkk na courant, affaire yoon bi baaxul.
Léegi affaire bandi yi, boo dagg bandi bi amul courant, danay dem, danay dencee sa bopp bi. Boo danay ragal sax, parce que bandi bi danay man bu for naa affaire doom bi fii sax, boom doom bi dee na fii, police yëpp ñëw na fi, bari ba tey kamulu foofu dara. Ah, façon bi baaxul. Benn doom bang na tuuti, kii indi na doom bi, sànn na quartier bi, police bi yëpp ñëw na fi, bari ba tey kamulu affaire fu Fu mu jëkk doom bi.
mu mujjee.
Man bugg na de nit bi danay seetal fii bu baax. Boo guddi ñëw na encore, boo guddi ñëw na, danay bàyyi police bi ñu ñëw, danay seetal quartier bi de, danay indi police bi ñu seetal quartier bi, parce que bandi bi bari na fii, doom bi yëpp yàq na. Waaw, boo police ñëw danay kamontu ba, parce que magi bi sonn na. Waaw, magi bi sonn na de. Ñu ñëw ñu seetal quartier bi toujours guddi bi, mu police yi dana ñëw fii, danay baax, waaw.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Pape Malick, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Makumba Bey.
Ñu koy tàmbaleek footballu jigéen ñi ak tournoi UFOA U20 guleet ñuy génn.
Mu ngoog, ñu amal seen match bu njëkk ci li nga xam ne ni moom moo di boobule tournoi Sénégal, ci tournoi UFOA A ci wàllum jigéen ñi nga xam ne ni dañu daal di daan ni ki léegi équipe bi nga xam ne ni moom moo di Gambie 2 bal ci dara. Nag ñoom lañ leen daal di daan, muy match boo xam ne kon daf lay tax ñoom Sénégal ci poule A boobu ñu daal di féete ci boppu classement bi, ndax laata boobu lay jogante ki nga xam ne moom moo di Mali ak Guinée dañu daal di témboo, ku ci nekk dugal benn but. Ba tax na ki nga xam ne moom moo di Kadiatou Diabaté, moom mi nga xam ne moom mooy meilleure joueuse ci boobu lay jogante ci diggante Mali ak Guinée Bissau, ku ci nekk dugal benn but, jot na yëkkati kàddu gannaaw bañ ko tabbee meilleure joueuse ci boobule match. Ñu teewlu ko ci micro Fédération sénégalaise de football.
Je suis très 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 contente parce que
Je suis très contente. Je peux remercier les coachs et mes coéquipières parce que c'est grâce à elles que je suis la meilleure joueuse aujourd'hui. Parce que si elles ne m'avaient pas donné la balle, je ne serais pas ici. Je remercie les coachs pour la confiance. Pour le match, quand on a marqué un but, je me suis dit que c'était terminé, alors que ça n'avait même pas commencé. Maintenant, il faut se concentrer et continuer à travailler parce qu'on n'a même pas démarré. Ce n'est que le début.
Même pas commencé. Ce n'est que
Mu nekkoon kon ki nga xam ne moom moo di Kadiatou Diabaté, moom mi meilleure joueuse ci li nga xam ne ni moom moo di jigéen ñi, gannaaw ba Mali témbowee ak ki nga xam ne ni moom moo di Guinée Bissau. Ba tey ñu fàttali ni Sénégal ci matcham bu njëkk kon daal dinay daan ki nga xam ne ni moom moo di Gambie 2 bal ci dara. Ki nga xam ne moom moo di Juliette Kalamo moom mooy meilleure joueuse ci boobu les compétitions. Daañ ko dégg léegi ci suñu yeneen i xibaar. Fàttali ni ëllëg kon daañu wëyal li nga xam ne moom moo di groupe B bi, Libéria ak Guinée ñoom ñooy daal di laale bu 16h jotee, Mauritanie ak Sierra Leone bu 19h jotee. Makumba Bey.
Ñu wéy ak éliminatoire Coupe du monde 2026. RD Congo moom Sénégal la ci dajal 6 fan ci weeru juin, génn na listam.
Listu 25 joueurs moom la daal di génnee, moom mi Sébastien Desabre mi nga xamee ni kon moom moo féete woon ci wàllum ñeenteelu place bi ci li nga xam ne moom moo di Coupe d'Afrique ba ñu daal di jógee. Waaye nag am na ci ay absence yu am solo. Naka noonu mu gën a dooleel li nga xam ne itam moom moo di groupe am, rawatina sur le plan offensif. Ci noonu yi mënees nañ ci teewlu ki nga xam ne moom moo di Mala Sané, moom mi féetee ca D Sport TV, dellu si na bu yaatu ci li nga xam ne moom moo di boobu liste. Ñu teewlu ko moom Pape Malang Sané ci li nga xam ne kon moom moo di boobule liste kii di Sébastien Desabre génnee ko ci téléphone rajo Futurs Médias.
RD Congo bokk ak Sénégal poule, am ci benn victoire, am ci benn défaite. Mu am ñaari sortie yoo xam ne mu ngi koy xaar, war a ñëw fii ci Sénégal, war a jongante ak sunu équipe nationale ci maître Ablaye Wade, et war a dem dëkkam dalal fa ki nga xam ne mooy Togo. Waaye liste bi, buñ ko seetee càmbar ko, ñi nga xam ne ñoo nekkoon quatrième ci Coupe d'Afrique bi passé, ñu ci bëri ñëwaat nañ ci, parce que boo xoolee ci liste bi, ossature bi mi ngi ci, ki nga xam ne mooy Chancel Mbemba nekk ci défenseur bi mi ngi ci, Moutou Sami bi doon joué Nantes mi ngi ci, Gaël Katuka bu Amiens mi ngi ci, Wissa bi nga xam ne yaa ngi wax waxu attaque sax, nga xam ne moom la ñu gën a mën a war a bàyyi xel ci attaque bi Brentford mi ngi fi, ak xale bi nga xam mooy Fiston Mayele nekk fële ci Pyramide ci Égypte ñu ngi ci. Waaye li ñuy war a taxaw rek mooy ki nga xam ne mooy Silas Katompa Mvumpa, nekk joueur Stuttgart, nekkoon joueur boo xam ne doon na dugg remplaçant day andi ab njàmbaarte, moom tey ji bokk ci liste bi. Waaye ki ci gën a ràññeeku mooy Cédric Bakambu du joueur Real Betis bi, moom kenn gisu ko ci liste bi. Mu doon liste boo xam ne li ñu koy wax ci baat tubaab am na équilibre, waaye nag bu ñu fàtte ne équipe la boo xam ne lu muy am dëgër ndaay dëgër laay, chaque match day encaissé benn wala lu ci ëpp ci but ci match am. Donc Sénégal war a mën a jàll favori ci kaw RDC parce que c'est une défense boo xam ne vraiment am nañu Chancel Mbemba, mais défense la boo xam ne dañuy jël but chaque match. Waaye nag li ci gën a doy waar ci liste bi, benn joueur locaux moo ci am, muy Hector Inonga bi joué fële ci FC Simba, moom mi nga xam ne am na 30 at, moom tamit day bokk ci ñi nga xam ne.